Jàmm ci premier numéro bi nga xam ni moom la ñu dagleel Champions League ci atum 2021, atum 2022. Xam ngeen mardi bi ñu weesu nekkoon 14 ak mercredi 15, ñu ngi doon jongante li nga xam ne mooy première journée Champions League fépp ci Europe. Ki nga xam ne moo gàddu woon raay bi daaw di Chelsea. Chelsea mi nga xam ne ki leen di tàggat mooy Thomas Tuchel. Chelsea dafa dalal ki nga xam ne mooy Zenit ci terrain am, da ko daan 1 bal ci dara. Ki nga xam ne moo dugal biiwu Chelsea boobu di Romelu Lukaku ba nu jongantee 70 minute. Beneen affiche bi nga xam ne moo nekk ci groupe H boobu mooy Juventus de Turin, moom mi nga xam ne dafa fekk Malmo ci terrain am, da ko daan 3 bal ci dara. Ki nga xam ne moo dugal biiwu Juventus yooyu di Sandro ba nu jongantee 23 minute. Dybala moo doublé mise bi ba nu jongantee 45 minute. Ki nga xam ne mooy Morata, moom avant ñuy dem ca mi-temps ba ci la dugal benn bii muy 3-0. Donc lu nu mën a jàpp ci groupe H boobu mooy Juventus de Turin moom moo nekk ci bopp classement bi, naam ka ni en égalité la avec Chelsea, mais li nga xam ne mooy goal différence loolu la rawee Chelsea. Beneen groupe bi nga xam ne match bu ñëpp doon xaar nekkoon ci choc entre ki nga xam ne mooy Barcelone ak Bayern Munich. Barcelone mi nga xam ne ki leen di tàggat mooy Ronald Koeman, moom mi nga xam ne équipe am dafa nekk ci crise depuis ba nga xam ne Messi fekk na ña nga xam ne ñooy Paris Saint-Germain. Li nga xam ne mooy Bayern Munich, moom ba mu fekk jee Barcelone daf ko jàpp noggatu ko noggatu yi métti, ndax 3 bal ci dara la ko dóor. Ki nga xam ne mooy Thomas Müller moo njëkk ubbi caax yi ba nu jongantee 34 minute. Ki nga xam ne mooy attaquant vedette bi nga xam ne mooy bu nekk Bayern te Lewandowski, moom ba nu jongantee 56 minute la dugal ab laata muy dugalaat ba nu jongantee 80 minute. Beneen affiche bi nga xam ne moo nekkoon ci groupe boobu doon opposé ki nga xam ne mooy Dynamo Kiev ak Benfica. Ndam demul ndam dikkul, ku si nekk dugaloo sa morom dara. Donc Bayern moom moo nekk ci boppu classement bi, ki nga xam ne mooy Barcelone moom moo nekk ci ndaare bi, amul dara ci ay poñ. Ki nga xam ne moo nekk vice champion d'Europe mi nga xam ne mooy Manchester City, moom mi nga xam ne moo ko doon jonganteeg daaw ak Chelsea te Chelsea dooroon ko 1 bal ci dara. Manchester City moom dafa jàpp ki nga xam ne mooy Leipzig, da ko noggatu noggatu yi métti, ndax 6 bal ci 1 la ko dóor, Leipzig am 3. Li nu mën a jàpp foofu mooy ba nu jongantee li nga xam ne mooy 16 minute, ki nga xam ne mooy Nathan Ake moom moo ubbi caax yi. Ba nu jongantee li nga xam ne mooy 28 minute, ki nga xam ne mooy Noddi Mikel, moom mi nga xam ne moom marqué contre son camp. L'ancien parisien bi nga xam ne mooy Christophe Nkunku, moom moo réduit marque bi ba nu jongantee li nga xam ne mooy 42 minute. Sur penalty, Mahrez moom ñëw doggali leen muy 3-1 à la 45e minute, à la 45e minute, maanaam ba nu jongantee 45 minute. Ci mi-temps bi, maanaam ba nu demee naani ndox ba dellu si, ki nga xam ne mooy Christopher moom dafa doublé à la ba nu jongantee li nga xam ne mooy 51 minute, mu nekk 3-2, maanaam ki nga xam ne mooy City am 3, Leipzig am 2. 4 minute rek lañ ci teg, ki nga xam ne mooy Grealish moom nekk seen recrue bu bees bi te nga xam ne mu ngi bàyyeekoo sa Aston Villa, maanaam 56 minute moom ci la dugal quatrième bi nga xam ni mooy waa City. Ñun ñu foog ni fa lay yem, ki nga xam ne mooy Nkunku nekkoon sa Paris Saint-Germain, moom aussi mu ñëw dugalaat, maanaam mu signe benn triplé. Donc ba nu jongantee li nga xam ne mooy 75 minute, ki nga xam ne mooy Cancelo moom ñëw dugal li nga xam ne mooy juróomeelu bii bu City. Ñun foog ni fa lay yem, ba nu jongantee 80 minute, ki nga xam ne mooy Gabriel Jesus moom ñëw dugal sixième bi bu Chelsea bu City, mu nekk 6 bal ci 3 en faveur des Citizens. Beneen affiche bi nga xam ne mi ngi nekkoon ci groupe boobu, naam ka ni match bi amul woon enjeu, mais doon na permettre ñi nga xam ne ñooy public bu xool ñi nga xam ne mooy attaquant wu parisien yi lan la ñuy wane ci terrain bi. Ñu naan ko Messi, keneen ki ñu naan ko Mbappé, keneen ki ñu naan Neymar. Paris Saint-Germain moomu dafa dem fi nga xam ne mooy Club Brugge. Ba mu fa demee nag, naam la mu fa jëlee neexul, ndax dañu témboo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ki nga xam ne mooy Herrera nekk espagnol moom moo dugal biiwu Paris bi ba nu fubalee 15 minute. Ki nga xam ne mooy Hans Vanaken, moom mi nga xam ne moo nekk capitaine Bruges bi, moom égalise avant ñuy dem ca mi-temps ga. Li nu mën a jàpp foofu mooy Manchester City mi nga xam ne mooy vice champion d'Europe, moom moo nekk ci bopp classement bi, am na 3 poñ.
Yeneen résultat yi nga xam ne mën nañ ko jàpp ci groupe F bi, Manchester United moom mbetteel lu rëy la am, ndax ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo si seen moo xam ne moo nekk seen recrue bu bees bi, ñoom dañu incliné fi nga xam ne mooy terrain bu Young Boy. Young Boy mi nga xam ne moo nekkoon champion Suisse daaw, moom dafa dalal Manchester United. Ba mu ko dalalee, Manchester United da ko daan 2 bal ci 1. Manchester United ku dugal seen bii bi di Cristiano Ronaldo. Ñu jongantee 35 minute, ki nga xam ne mooy Wan Bissaka moom dañ ko jox li nga xam ne mooy carton rouge, mu génn sa biti. Ki nga xam ne mooy Nicolas Ngamala moom moo égaliser ba nu jongantee 60 minute ak 6. Ñu foog ni fa lay yem, ñu foog ni fa lay yem. Ki nga xam ne mooy Jordan Siebatcheu moom moo dugal deuxième bi bi nga xam ne moo permettre Young Boy remporter match boobu devant ñi nga xam ne ñooy Mancuniens di Manchester United. Beneen affiche bi nga xam ne moo nekk ci groupe boobu, Villarreal moom moo doon jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Atlanta, mais ñaari équipe bi dañu témba, ku nekk ñaari bal nga dugal sa camp morom. Groupe bi nga xam ne mooy groupe G bi, ki nga xam ne mooy Lille dafa dalal ki nga xam ne mooy Wolfsburg. Ñaari équipe bi dañu témboo, kenn dugalul dara ci sa camp morom. Beneen jongante bi ci groupe G boobu, ki nga xam ne mooy FC Séville mi nga xam ne ma nga nekk ca championnat bi nga xam ne mooy championnat Espagne, moom ak Red Bull Salzbourg, ñoom ñaar dañu témboo, ku nekk benn bii nga dugal sa camp morom. Beneen groupe bi nga xam ne mooy groupe D bi, Real Madrid mi nga xam ne Carlo Ancelotti moo leen yore. Real Madrid moom ci score bu néew la dóore ki nga xam ne mooy Inter Milan, benn bal la ko dugal. Ki nga xam ne mooy Rodrigo moo dugal biiru Real bi ba nu jongantee 80 minute ak 9. Équipe bi nga xam ne mooy équipe bu bees bi te nekk sa Moldavie, ñëpp xam ko, muy mu tudd Sheriff, moom dafa dalal ki nga xam ne mooy Shakhtar Donetsk, da ko dóor 2 bal ci 0. Ki nga xam ne moo dugal seen bii bi di Adama Traoré ba nu fubalee 10 minute ak 6. Keneen ki nga xam ne moo dugal deuxième bi mooy Momo Yansan ba nu jongantee li nga xam ne mooy 60 minute ak 2. Donc lu nu mën a jàpp foofu, Sheriff moom moo occupé li nga xam ne mooy première place bi ci devant ki nga xam ne mooy Real Madrid ak Inter. Beneen groupe bi muy groupe C bi, Dortmund moom dafa dem fekk ki nga xam ne mooy Besiktas, da ko daan 1 bal ci 2. Dortmund moo am 2, Besiktas am benn. Bii yi nga xam ne mooy biiwu Dortmund yi, ki ko dugal mooy Erling Haaland ba nu jongantee li nga xam ne mooy 20 minute la dugal bii bi. Beneen diw Dortmund bi, ki ko dugal mooy Montero ba nu jongantee 90e minute plus 4. Bii bi nga xam ne mooy biiwu Besiktas bi, ki ko dugal mooy Bellingham. Beneen rencontre bi nga xam ne moo nekk ci groupe C boobu, ki nga xam ne mooy Ajax moom dafa dalal ki nga xam ne mooy Sporting, mais dóor yi metti la ko dóor, da ko dóor 5 bal ci 1. Ki nga xam ne mooy li ki gën a ràññeeku ci match boobu mooy Sébastien Haller, moom ñeent bal la dugal ba nu jongantee 2 minute, ba nu jongantee 9 minute, ak ba nu jongantee 50 minute ak 1, ak ba nu jongantee 60 minute ak 3, ci la dugal bi yoom yëpp. Serven Merguis moom moo dugal 39e minute bi permettre ki nga xam ne mooy Ajax dóor ki nga xam ne mooy Sporting 5 bal ci 1. Sporting nag, ki dugal seen bii bi mooy Paulo Diaz ba nu jongante Paulo Diaz Fernandez ba nu jongantee 33 minute la dugal bii boobu. Beneen groupe bi nga xam ne mooy groupe B bi, Liverpool mi nga xam ne Sadio Mané moo fa nekk ak Salah ak ñoom Firmino, moom dafa dalal ki nga xam ne mooy Milan AC ba nga xam ne mu nga bàyyeekoo ca Italie. Liverpool moo ko daan 3 bal ci 2. Tomori moom dafa dugal ci camp ba nu jongantee 9e minute. Rebic si moom moo égalisé du côté du Milan 42e minute. Diaz mi nga xam Diaz moom marqué le deuxième but milanais 44e minute. Maanaam ba ñuy dem seen mi-temps ba, ñaari équipe bi dañu témboo, ndax Mohamed Salah 48e minute la dugal. Ki nga xam ne mooy Jordan Henderson moom moo permettre ki nga xam ne mooy Liverpool am première victoire am ci phase de poule li nga xam ne mooy Champions League ci atum 2021 de 2022. Moom ba nu jongantee 60 minute ak 9 ci la dugal li nga xam ne mooy troisième bi bu Liverpool bi. Ki nga xam ne mooy ci groupe boobu ba léegi, Atlético Madrid moom dafa def match nul, moom mook Porto. Porto la doon dalal, mais ñoom ñaari équipe bi dañu témboo, ku nekk dugalul sa morom dara ci ay but. Donc li ñu mën a jàpp ci bilan bi nga xam ne mën nañ ko def ci première journée bi nga xam ne mooy phase de poule Champions League, football nañu 10 match ak 6. Li ci gën a ràññeeku mooy 40 bi ak 4 dugal nañ ko, 6 carton rouge, maanaam 6 carton rouge arbitre di joxe nañ ko, 69 ci ay carton jaune joxe nañ ko.
Ki ci gën a ràññeeku mooy Sébastien Haller, moom mi nga xam ne ma nga nekk sa Ajax, moom ñeenti but la dugal. Chelsea mooy équipe bi nga xam ne moo ci réalisé lu ci ëpp ci ay passes match bi, maanaam Chelsea def na 804 passes, maanaam 804 ci ay passes. Paris Saint-Germain moo ci topp, moom 685 ci ay passes la def. Shakhtar moo ci topp, moom def na 665 ci ay passes. Besiktas ñëw def 633 ci ay passes. Bii bi nga xam ne moo ci gën a gaaw ci première journée bi nga xam ne mooy phase Champions League ci match de poule yi, Sébastien Haller moo ko dugal. Moom 2 minute kott la nu fubal rek mu lakk caax ya. Donc classement meilleur buteur yi, ki nga xam ne mooy joueur Ajax bii di Sébastien Haller, moom moo nekk ci kanam, am na ñeenti but. Ki ci topp mooy Christophe Nkunku, moom mi nga xam ni am na ñetti but ndax triplé la dugal. Ki ci topp mooy Lewandowski, moom mi nga xam ni ma ngay jongante fële sa Bayern, moom ñaari but la dugal. Leneen li ci topp mooy Sheriff mi nga xam ne moom mooy révélation ci atum ren gi. Sheriff mi nga xam ne moom moo daan 2-0 ki nga xam ne mooy Shakhtar Donetsk, moom moo ci gën a néew la li mu def ay passe, ndax 288 ci ay passe dong la def, maanaam 288 ci ay passe dong la def. Leneen luñ ci mën a jàpp mooy li nga xam ni duñ fi jóge te waxuñu ci, muy Arsenal mi nga xam ne mu ngi logé moom ci groupe 1AB bi. Arsenal mi nga xam ne mi ngi nekk fële ca championnat bi nga xam ne mooy championnat Angleterre. Arsenal da doon dalal ki nga xam ne mooy xandaalu de Rebeuss. Arsenal moo ko mujj daan 1-0. Ki nga xam ne moo dugal biiwu Arsenal boobu di Aubameyang ba nu fubalee 33 minute. Donc lii moo fi gënoon fës ci li nga xam ne mooy première journée phase de poule li nga xam ne mooy Champions League. Di leen dox dig daje bi nga xam ne mooy deuxième phase yi nga xam ne fii 15 jours incha Allah, 15 fan incha Allah, daan ko amal fi nga xam ne mooy chaîne bi. Jërë ngeen jëf.